Amatul 2 heures. Dama da yaasa, kanja, kecax, gerte, tuufe, nambe, attiéké, brochette, pigeon, sebo, péton amatul ndax weeru koor.
Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum raja rajo xew Roubé Rakaajo, maa ngi lay nuyu sa tur ak sa sant. Te boo la gisee xam ne damaa sañse, damaa civilisé, daal di tubaabee, def sañse bu modde bu ñaaw, ah def daa mi ne bu yàgg temps 1970 la ma bàyyi Modou Kane. Man bàyyi Modou, lu tax nga yàpp? Ah dama am ay noon, am ay nawle, am ñu ma bëgg, am ñu ma bañ. Den ma ñëwal lu correct. Bu ma génnee si nit ñi correct, ñu bëgg ma wala ñu bañ ma, ça dépend si ñoom rek. Donc 88 628 1 milliard 281 81 mille 2 millions 201 millions, waay loolu mooy numéro bi. Bu ko defee tey dama dem sama sponsor bu yaañ bi, ki nga xamante ni bàyyi ma benn yoon bi ma ñëpp wanee ginnaaw, moom moo fi nekk, ki mooy Black Anti White contre, maa ngi tudd sama bopp, contre l'éclaircissement. Ak sama sponsor yi nga xamante ne amuñu benn fulla seen bopp, ndax nañ ma fay baaxul, ay bang dang, ay mango vert nga xamante ne boo ko lekkee sa biir bi day daw, mburu faga daga bi xam nga ne boo nooyoon ma lekk la daal di toog. Donc dañuy dem publicité daal di ñëwaat. Hela siri hiyaari hela si miru sera sira o sira sira.
Wooy yaasa domoda kanja bayla ginaar ceebu jën.
Man jàmm la. Man diw bu du diw jinne diwoo naa ko. Ñoom rek, ñoom rek mu yàgg bi sax laal naa ko. Mënuma ci dara. Sama teebee ngi mel ne baxalu dëxin. Wala lan moo ciy pexe?
Woo pexe baa nii, lii mooy Charbon White. Il lutte contre les impuretés de la visage, des peaux grasses, taches, anti-taches, hyperdépigmentation, 100% naturel, efficace pour dès le premier soir et ou le premier jour. Tey nii Charbon White. Da ngay bàyyi xeesal bi, bàyyi leen xeesal bi ngeen di bàyyi, xeesal bi ngeen di bàyyi, bàyyi xeesal bi.
Élèves yi rus leen ma.
Donc tarkala masala, dañuy revenir si suñu plateau. Ne daal képp ku gañ bu bëgg a gagné si daal yi, da ngay woote si numéro boobu. Am naa WhatsApp, am naa Skype, am naa lépp. Ku bëgg, ki nga xamante ne dafa bëgg a sangu te amul ñàmpe, bu wootee incha Allah dina si gagné. Baadu Sidi dafa bëgg si daal yi. Allo Sidi, ah xaaral nga woote ndax mango vert bi ndax day fàtt sa bëñ boobu de. Da nga jël xoox bi rek nga xooj ko pendant 7 jours nga koy sangoo, incha Allah sa biir bi dina daw, sa bëñ bi tamit dina bàyyeeku. Da ngaa joteeg Wally Seck ndeysaan, ay waay Wally amul problème de, incha Allah dina la baal. Léegi da nga dem ba si moom nga ne ko tontoo Wally Seck baal ma, xam nga moom moo la fi jiitu nag, da ngay topp si ginnaawam rek ba ñu déglu noonu. Am na ñoom dañuy jaxase ku si mel ni Daaro, ku si mel ni ah Raja sax day jaxase artistes yi. Ok, ciao, à la prochaine. Oh Wally Seck da ngay def la. Allo booy Wally, déglu ma ak xol te bu ma déglu xel. Yaa ngi comprendre? Gis nga Sidi bëgguloo tey, bëgguloo ginnaaw suba. Bu la woowee naan la ay Wally Seck baal ma ak nii woon naa bañal. Li milieu showbiz la, ku sa jekk sa morom lekk ko, nga jël deretam nga naan ko, nga jël yàpp bi nga xamp ko, nga jël yaxe nga seeñu ko, supp ko. Maa ngi tufli sama bopp, ah tufli te dalaa laal, baal ma. Yaa ngi comprendre? Bul baal Sidi. Waaw seytaane la, maa ne jaxase, bu ko baal. Yaa ngi dégg, dina la woo léegi. D'accord, may seytaane. Waa kii nee na Raja, bu dee dangaa woor di naan ndox robinet ba xam am nga koor. Ndox robinet bu dee danga koy naan amoo koor. Ndoxu pompe wala ndoxu eau de javel, eau de javel moom moo gën a mën laa may koor, wala essence wala gasoil. Ndax gis nga boo wooree ay 18 heures yooyu nga naan essence, sa koor Macky Sall da koy nangu directement, parce que léegi Macky Sall moom mooy nangu koor yi. Yéen a ngi comprendre? Te léegi koor 14 heures ngay dog, 5 heures du matin ngay war dog 14 heures. Bu la neexee nga naan essence wala nga naan gasoil nga doxee ko, mais bul fàtte ne bés dina ñëw di nga dee boo ko naanee, incha Allah. Loolu moom maa la ko promettre. Medoune Seye booy Medoune astafurlah, dégg ay waay kilifa nga de, mën naa la booy. Waa Tawfeex su la nekk, ah daam question booy laaj. Ok, yi nekk si plateau yi du ay rend, bëgg nga ay jàmb torop, li lu ñuy lekk la. D'accord, atel ngaa jël dank bi xooj ko di ko sangoo, xam naa sa jikko, maa la yar fiis. D'accord, dangaa bëgg a xam Ba xam waaw, boo wooree entre tàndarma ak guro boo si lekk, jëla petit cola, bàyyi ñaar yooyu yëpp, del dogoo petit cola. Daf la rek nekk kilifa am xam-xam di walaay genre yooyu ko petit cola ngay dogee incha Allah. Waaw, bu boobaa Macky Sall dina nangu sa koor directement. Allez, ciao, bisous, ciao ciao ciao. Bu ko defee dañuy dem ma publicité. Ok. Waa Sebalaay waa ñëwaat nañ tarkala masha Allah, sama émission ak yéen fii la yem. Ba tax na dàll bi am na ko gagné muy Wally Seck. Ah, Wally Seck gagné dàll bi, incha Allah dina la ko livrer. Donc man Radia maa fi nekk chaque jour di leen teewal, di leen teg si yoon bu bon bi, di leen conseil lu bon. Ku leen gis bañ leen, ku leen gis du leen naw, ku leen gis jéppi leen. Tarkal dama di wan sama sañse bi, damaa bëgg gis ngeen Baye Modou kat fu mu jaar ak man si lu bon lii, marinière yu yàgg yi ak daamine bi bu yàgg yi, ma tourné wan leen ginnaaw. Sa sa lañ sa lañ sa kesen kesen. Nee naa la sama yaay daa liggéey, dama am liggéeyu nday gesner jommu ma, daamine yu yàgg yi jommu ma. Ah, sa sa lañ sa lañ sa kesen kesen. Boo demee si Baye Modou mu ñëwal loolu bon Baye Modou kan. Ah, tey nag émission bi fii lay yem.
Wooy Yasa domoda kanja paila ginaar ceebu jën amatul 2 heures. Domoda yaasa kanja kecax gerte tuufe nambe atake brochette pizza.